Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ji déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ santal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñu koy baaxu ci defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci kër gi, ànd ak yéen ci mariage wala ànd ak yéen ci azziwaaj. Waaw, tabaarakallahu, sunu bind bii weesu ngi nekkoon ci tànn jëkkër, boo ko jiitu nekkoon ci tànn jabar. Tey ñi ngi ñëw ci labat. Labat bu ko arab di wax xit ba lay wax. Labat, labat ci wolof mooy góor goo xam ne gis na kum bëgg, jéego ya muy def ak baat ya muy wax ndax ñu may ko kooka, loolu moo tudd labat. Waaw, mu ngoog, jéego ya nit kay def ngir kooku mu bëgg mu jot ca mbaa ñu may ko ko, kàddu yooyu moo tudd labat. Lislaam nag néewul acca déedéet, lépp lu muy def moom lislaam da koy wutal ay garde-fou, da koy wutal ay baaraas, da koy wutal ab ñag, teg ko ci yoon ba mu yiwén mu joxe ko. Looloy tomb bu njëkk bi kon ci wàllu labat. Professeur, kan lañu war a labat? Ko dagana labat. Ñaar bu nekkee ci jigéen nanguwuñu ñu labat ko, wala lu dul ñaari charte mooy daje ci moom ñu door koo mën a labat. Mooy jigéen ji ngay labat, mawaani yuñ tuddee al mawaani ashariya da dul nekk ci moom, mawaani yoo xam ne tamnau ziwaajahu minha fil xaal. Waaw, loolu dafa am fu jigéen di toll jamono joj sharia day aaye ku ko labat, mi ngi ci kanam. Bu ñaareel ba, ki ngay labat fekk kenn labatu ko. Ki ngay labat fekk kenn labatu ko. Waaw, boo fekkee kuy labat, maanaam kuy ngoro, nga ngoro ca kaw ngoro ga, def nga lu sharia tere, def nga lu sharia tere. Waaw, bul gëraaloo, déedéet. Su fekkee benn maani ci mawaani yooyu, maanaam benn baaraas ci baaraas yooyu nekk na fa, dañu naan googu jigéen bàyyi ko fa te dem labati koo xam ne kii yooyu nekkul ca moom. Waaw, am na solo. Beneen tomb bi, professeur, mooy labat kuy jàpp idda wala labat kuy ténji. Waaw, labat kuy jàpp idda wala labat kuy ténj. Ki.
Kii tenji mooy ki jëkkëram faatu, mu war a toog 4 weer ak 10 fan. Loolu mooy tenjim. Ki jàpp idda mooy ki ñu fase. Ki ñu fase, fasem fayli wala fase mu dog. Fasem fayli wala fase mu dog. Fasem fayli mooy fase moo xam ne góor gi mën naa jotaat ci jabaram. Fase mu dog mooy fase moo xam ne góor gi munta jotaat ci jabaram. Tabaarakalaaw, sunu sëriñ, Sëriñ Adi fële ca Wal Fajri, léeg-léeg mu fajaru ci nun ñépp nu bëgg. Tabaarakallah, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Su fekkee waa ji dafa bëgg a labat, waaye jigéen ji jigéen la ju ñu fase fasem fayli, kooku daa xaraama labat. Ah, ñu ne waaw, ñu ne ndax kooku dañagul ci buumu sëyam. Jëkkër ja mën na koo fayli saa bu ko neexee, li feeg idda ja jeexul. Moo tax pénc mi loolu jara jàng. Professeur Rawxaan, yàlla na ko Yàlla yokk wér, Rawxaan Mbay, daana def léeg-léeg mu woote ci centre bii nga xam ne moo nekk ci Liberté 6. Waaw, centre ba fees del, mu préparé leen wenn waxtaan woo xam ne mi ngi jëm rekk ci benn tomb ci tomb diine yi. Waaw, xam naa bu nu Yàlla baaxee ba centre bii ci zone de captage jekk-jekkal ya noppi, ñu jéem ko caa roy. Waaw, jéem ko caa roy te bàyyi ko droit d'auteur bi. Waaw. Bu fekkee jigéen ji nekkul ci fasem fayli, xanaa dañ koo fase, fase mu dog, fase mu dog, nga xam ne jëkkëram munta fayli, kooku dagan naa labat, waaye doo wax wax ju wér, maanaam junju lañ la may. Junj lañ la may. Ndaw si dañ koo fase benn yoon, ñu defar diggante ba, ñu fase waat ko, ñu defar diggante ba. Troisième fase, ku ne xam na ne jëkkëram ji mënutu cee jotaat. Waaye bëgguñ ci lislaam nag ku ñëw di labat kooku, labat goo xam ne dangay wax ay baat yu leer. Déedéet, dañoo bëgg nga junj rek. Waaw, waaw, ndax àqi jëkkër ja ma nga ca moom di ko déglu ba léegi. Su jigéen nekkee nag ci idda ju mel noonu, nit ñëw labat ko labat gu leer naññ, jëkkër ja mën na ko caa bañ, ndax mer mi mer moo jeexagut. Daal lay déclarer guerre, déclarer ndaw si guerre, déclarer ay doomam guerre. Waaw. Moo tax boroom xam-xam yi ci wàllu labat googu ak baat ya ñu wuute ca. Waaw, ñu wuute ca. Ñu ne su fekkee ndaw si jëkkër jee faatu, muy ténji, ulama yi nee nañu su waa ji di labat kooka, bu mu labat labat gu fés, waaw, bu mu tàmbalee dox ngoro, li anna silata zawjiya qad inqataat bil wafaati, fa lam yabqa li zawji xatta xaqun yataallaqu bi zawjatihi allati maata alayha. Jëkkër jee faatu moom mënatut a fayli. Waaw, kon léegi moom dem na. Ki nga xam ne mooy labat si nag, dañoo bëgg mu wax baat yoo xam ne du déranger, du indi yeneen.
Waaw, baat yooyu nag kenn ku nekk baat ba nga mën a wax, ndax duma fi wax ne baat sàngam la, ku jóg wax baat booba. Lislaam day bàyyi rek. Waaw, xam nga léeg-léeg nit ñëw ne la damaa bëgg aji màkk, gan aj laay def. Boo ko waxee docteur Ablaye la, mu ne la déet, loolu duñ ko wax. Dañ lay jàngal xeeti aj yi ba nga tànn ci gi la jubu. Waaw, lu am solo la. Mu nga looloo tax sunu borom jalla jalaalu azza kamaalu wax nu ci alquran xeeti labat googu ak fi ñu koy jaar. Mu ne wala junaa aleykum fi ma arradtum bi min xitbati nisa. Ñene jigéen jooju ñu fase, fase mu dog mbaa jëkkëram faatu, nee na aayewuma ngeen yëglu, aayewuma ngeen yëglu. Aw aknantum fi min anfusikum wala fi anfusikum, nee na aayewuma it ngeen nob denc. Waaw, aayewuma ngeen yëglu, aayewuma ngeen nob denc. Waaw, yëglu gi it nag moom la wax noonu, nob denc gi it waaw rek, ñaar yooyu sunu borom aayewu ko, ndax alima allahu annakum sataskurunahunna. Sunu borom nee na yëg naa ne léeg-léeg ngeen waxtaane leen. Waaw waaw, jongama ju ne ci koñ bi, boroom këram faatu te man boppam. Cay wajile. Waaw, sunu borom nee na léeg-léeg ngeen toog ci garam place yi waxtaane ko. Alima allahu annakum sataskurunahunna walakin laa tuwaa'iduhunna sirra. Bu fa kenn jóge nag jaar ca kër ga en secret. Ah bon? Mu ne mukk, bu fa kenn jóge nag jaar ca kër ga en secret wala ngay yónnee ay audio. Waaw, mukk. Waaw, audio ti labat, audio ti labat. Waaw waaw, léegi jàngale ci daara bi yàgg, Aminata Diop Kolle mële ca Côte d'Ivoire, yal na ko Yàlla yokk wér, ne ma ndax lii wax nga ko ca rajo ba? Seet muy njàngam yàgg rek ma wax mel ne masala, mu ne ma waaw, ndax lii wax nga ko ca rajo ba? Ma ne ko déedéet. Ndeysaan. Seet léeg-léeg mun tam yàgg rek koor gi ñëw, ñu ne ban tam lu ñuy waxtaan rek mu indi benn ca tem yooye. Yal na ko Yàlla yokk wér Kolle. Sunu borom fii kon xeetu labat googu lay wax, xeetu labat googu. Mu ne Yàlla, mu ne xam naa ne yéen a ngi leen di tudd ca barab yi ngeen di waxtaane, walakin laa tuwaa'iduhunna sirra. Waaw, bu leen ngoro ngoro secret yooyu, waaw, ngorok suuf. Illa an taqulu xawla maarufa, lu dul ngeen wax wax njekk, wax joo xam ne kenn du ko dégg muy déranger nopp yaak ñoom seen yooyu. Wala ta'zimu xuqdata nikah xataa yabluxal kitaabu ajala. Bu leen takk nag te idda ji jeexut, bu leen takk mukk te idda ji jeexut. Bu kenn takk ci kaw idda, bu kenn takk ci kaw ténj, bu leen ko def de. Ñu ne ha, mu ne bu leen ko def mukk. Wala ta'zimu xuqdata nikah xataa yabluxal kitaabu ajala wa alamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum. Yàlla nee na lu ngeen xalaat yéen góor ñi xam naa ko, faxzaruhu, moytu leen ko. Ci wajil. Waaw, mu ne Yàlla xam na li ngeen di xalaat, lu ngeen xalaat xam naa ko, waxuma ne nag lu ngeen wax. Kon nag faxzaruhu. Waaw waaw, lu am solo la. Mu ngoog. Moo tax bi mu tuddee baatu jigéen ci texte bi, ñooñu la ci jublu. Waaw, wala junaa aleykum fi ma arradtum bi min xitbati nisa. Baatu an nisa foofu mooy al mu'tad li wafaati azwajihinna. Waaw, mu ngoog. Kon nag bu ko defee kenn ku nekk yaa yor sa tëggul ñay xam, tabaarkàlla. Waaw, loolu am na solo lool.
Te xam ko it am solo. Ginnaaw loolu mu ñëw ci beneen tomb, mooy labat ci ko labat, maanaam ngoro jigéen ju ñuy ngoro. Loolu dafa xaram, loolu dafa xaram. Nit jóg di ngoro, keneen jóg di ngoro, bëgg a indil ndaw si lu ëpp li ko far wu njëkk wi indil, dik ko yu ëpp li ko far wu njëkk wi dik. Loolu dafa xaraam. Yaxrumu ala rajuli an yaxtuba ala xitbati axi. Ah waaw, lislaam li tax mu aaye ko, dafa bañ góor ñi noonoo, ndax ku labat fenn léeg-léeg gëraaloo ñu gër la, nga déclarer guerre ndaw saag yaayam, déclarer guerre waa ji ko takk. Waaw, duma la jëriñoo, waaye góor du la jëriñoo. Mu ne ëpp naa def di loolu, kenn du ko wax di, waaye waa pénc maa ngi koy wax. Duma la jëriñoo, góor du la jëriñoo. Mu ne ëpp naa wax de. Daa def say pexe nag, bu pexe ya juboo, bu jubee ba la nga wax am. Sunu borom nee na yowmal xiyaam bu ñéppi lekk pom jaak banaana ja, di naan ca ndox yu sedd ya, laa xalaaqa lahum fil axira, yow doo ca mos. Lu tax? Loola nga defa tax. Waaw, loolu ëpp naa def. Waaw, déclarer nit guerre parce que da nga ko bëgg liggéey, da nga ko bëgg sëriñtu ci waxinu penc mi. Kon bu góor duggee fenn di labat, na ko góor ñi bàyyee kamuy labat. Bukki kat doon no dañ na ko woon sa jabar ju nëbb la, mu ne boo fa kenn dem. Waaw, loolu léeg-léeg mu jur aw werante ak réeroo ci famille, ñaar di labat, ñii faral kii, ñii faral kii. Déedéet. Léeg-léeg it jigéen ñu may waroon ko may àqu, daa am ku ko labat mu bëgg ko, bu ko yaayam di proposé keneen. Waaw, déedéet, ndax ki ñëw jullit la, am na jom, nga ne ko duma la may, diw lañ ko dencal. Loolu mën naa jur siqaax ba tey, mën naa jur ci diggante bi. Tey doom yi juddu ci yooyu, bu ñu nekkee ci pénc mi te bari, bu kenn xam liy xew. Sallallahu alayhi wa sallam ci addisam ba, isaa ataakum man tardawna diinahu wa xuluqa fa zawiju, waaye lam ca teg illa tafaalu takun fitna. Bu góor ñëwee di labat seen doom, indi jom ak diine, may leen ko. Su ngeen ko mayut, fitna tàmbalee juddu. Fitna nag foofu lu yaatoo yaatu la, ulama yi wax nañ ci ba tabarkalla seeni kayit jeex. Waaw, moo di jigéen ji nga may kim bëgg am ca wàll yu day yomb, góor gi nga may kim bëgg yërëm ko day yomb. Waaw, waaye tabarkalla penc mi ci wàllu labat yooyu léeg-léeg mu am. Uqba Ibnu Amir, Uqbatu ibnu Amir ma nga bokkoon ca gaaya àndoon ak sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne al muminu axul mumin, mu ne yonent baa ko wax, al muminu axul mumin, fala yaxillu lahu an yabtaa ala bayci axi wala yaxtub ala xitbati axi xata yadar. Rawahu Ahmad wa Muslim. Yonent ba nee na jullit mooy mbokkum jullit. Ah waaw, jullit mooy mbokkum jullit. Bu mu fekk mukk muy waxaale, muy waxaale ca kaw waxaale ga. Bu mu fekk mukk muy jaay, muy jaay ca kaw njaay ma. Mu ne waaw, mu ne bu mu fekk mu labat, muy labat ka muy labat, lu dul xanaa boog mu yëg ne bàyyi na, labat na, bàyyi na, bu la neexee labat, waaye muy labat ngay labat daganut. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Waaw, Fa muy araame nag du caageeg ne waa ji day def li waa penc mi def léegi rek di génn ak moom. Déedéet. Labat gi ñuy wax mooy na parents yi yëg, na ko jigéen ki yëg, kon labat ga tabbi na. Waaw. Waaye rek yeneen yi yooyu moom bokku ci. Waaw, yooyu moom bokku ci. Kon la tax ñu naan labat ga mooy parents yi yëg nañ ba xëy na sax am na lu mu joxe wala bokk am na luñ ko wax. Waaw. Su fekkee waa ji nga xam ne moo fi nekk waxul dara, labat gi araamagut. Waaw, labat gi araamagut. Waa ji kon su fekkee day labat, na parents yi teel a yëg. Waaye doxal lu mat 5 weer, 6, yéen ñaar, góor gi ak jigéen, yéen képp a yëg. Parents yi mën nañoo yëg, buñ opposé woo nga sonn. Waaw. Mu ngoog at-Tirmisi ak al imam Ash-Shafi'i indi nañ ci wax yu am solo. Waaw waaw. Ca wàllu labat ak ci kaw labat. Waaw. Mu ñëw ci tomb beneen bi, professeur, ba tey maa ngi ci labat, mooy gis ki ngay labat. Gis ki ngay labat. Jigéen penc mi léeg-léeg tomb bii ñu tollu, boo ko indee ba mu gën a jege, mooy diw daf ma denc parce que benn xaritam moo ma ko présenté, ne ma ko baax la, nangam nangam, ñu daal di sëy. Loolu, mu ngoog de. Kuy labat da ngay gis, an nazaru ilal maxtuba lañ koy waxe. Waaw, da ngay gis. Gis gi nee nañu mooy tax nga am lu la téye ca moom ak loo ko téye, ci taar, ci teggin, ci xel, ci am-am, ci diine, et cetera. Waaw. Jaabir ibn Abdallah nee na alayhi salaatu salaam daf leen waxoon: isaa xataba ahadukumul mar'a fa in istataa an yanzura minha ila ma yad'u ila nikaahiha fal yaf'al. Mu ne leen ku ci labat ci yéen jigéen, su ko mënee na ko gis. Nee na ndax gis ga mën na koo jural lu tax mu téye ko. Waaw, gis ga mën na koo jural lu tax mu téye ko. Waaw. Moo tax Jaabir mu ne, ba ma labatee ca Bani Salama, dama doon làqutu di xool ka ma doon labat. Waaw, nee na, kuntu axtabi'u laha xatta raaytu minha baadama daani ilayha. Nee na dama doon làqutu di ko xool, làqu ci ruq mu jaar nële. Nee na ma di ko xool. Nee na xool googee ca laa jële la tax ma denc ko. Ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi. Yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi. Lu ne jàngal nañu ko, fu ne dugal nañu fa. Mbokk yi, bind nga noonu ci aziwaaj, nu note ko, bàyyi ci xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla boole defal jàmm ak tawfiix, Yàlla na kër yépp am jàmm. Ak seen fore ko te jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal leen ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall.
In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.